رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.
Bismillah. Ay moom daal lii daal xoolal xool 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 xoolal ma jant bi fa mu taxaw. Moom danaan sëñ sëñ ñara rek, du yëngu du boucher. Lii daal Ah, du may def man maa ngi yaakaar ne su ma jógee sax moom dinañ fekk ñu nodd tuuti, waaye daal.
Sama nijaay yaay woon ci biir. Ah nijaay, nijaay guddee ngaa ah dama jàpp gaaw bala.
Ah, beneen jàpp jàpp laay def nii de, wallaay lii tàng la def ci boppam, tàng.
Daa tàng kay.
Doy na waar, dañuy taxal rek.
Dañuy takkale.
Taxal rek nañ fi nekkee.
Nijaay nag bu ñëwee war ngaa wax ñu raxasu.
Jéemuñ. Ah laay la raxasu bi moom de, loolu soo fa tax raxasu bi sama kii laa ci gar.
Man damay wax ba sonn ñu bañ rek ñu du raxas.
Jàngoro bi boo xamoon li muy faat ci ay doomu aadama, moom daal moom daal moom man jàngoro bii man melax sax moo ko gën a gaaw. Te moom li ma ci métti doo ko gis, doo ko gis, doo ko teg bët. Waaye daal gis nga bunoo bee ma teg fële ak ñoom madaar ak ñoom kii ku dugg ci kër gi moom ci kàttanu Yàlla xanaa ma bañ fee ne waaye di nga waaye yow ndox yow waa bi ba am na loo jox xamul nag de. Koor ngay woor di jàpp, ah Yàlla rek la ciy suturaal de, Yàlla rek la ciy suturaal moom lii doy na waar. Man baa du ma ko kii yoo ay ay lii.
Ko balee rek xale yi daan ñëw takkal ko nit ñi te feebar bii daa bëri moom.
بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.
Naar xaw ma loor naar chinois yi ñëpp ko ragal. Xam nga chinois moom la mu ragal, la mu ragal rek moom jaratu waxuma la ak ñun ñii parce que yéene man xoola xoola man di may xoolal man di may man baat mi ma ci yenoo man sama koor gi baadu yàqu. Bismillah. Allah.
Waa Père Mbaye Ngom.
Waaw koy am de julli de.
Yaa ngi ci jàmm? Waaw, maa ngi
Waaw, góor gi moom def nii moom.
Ana sa yaay? Moo ngi ci jàmm.
Ah, salaamaaleykum.
Fall lan lay wax ni?
Eh hey Kara.
Moom du changé quoi.
Na ngeen def?
Jaar sëñ Baye.
Eh ah.
Ah bi lu ñu wax booba léegi ni dimbali ñu ci koo xam ne.
Kaay leen yéen, xanaa yéen da ngeen a dof. Waaw, moom ni muy jullee nii sax naan kaay leen raxasuma leen di wax ñëw leen kaay leen wax na leen dëgg.
Ah, raxasu.
Bu dégg bëccëg da ngeen dox pirig pirig kaay wax su li yow papi.
Paa bi kenn xamul ne julli, kenn xamul li muy def.
Eh Kara ñëwoon dem.
Waaw, raxasu yi demee noonu.
Mani ñëw leen ñu dem. Yéen xanaa corona bi ci dëkk bi ngeen pilig pirig guddi pilig pirig yu bëccëg. Boro xanaa yéen boo leen dugg ci kër gi gisu leen boro yi nekk ci buntu kër gi.
Waaw, sama xel da cee génn.
Maa xàllaa man raxasu naa bi may ñëw sax mais damay raxasuwaat. Kaay leen xaar leen. Saa boo dikkatee na nga def nii boo doxatee ba ñëw.
Nga ne boole rek.
Ordo sewal bi.
Nga ne boole rek.
Laal ci laal ci boo doxeetee ba ñëw.
Waaw, pour man Bàyyi foofu la muy wax rek.
Na nga ko laal.
Xam naa daa bëgg a naan rek. Koor gi
Boo noppee nga def nii.
Waaw, gaawal xajal ñu raxasu ñun tamit.
Waaw kay. Yaa ngi koy gis.
Ah.
Mi ngi wàcc.
Sa aha gis wàcc googu nag laa la bëgg a woon.
Ah, tànk na lu ko raxas.
Papi raxasul.
Du raxas tànk.
Raxasul. Xanaa ma ay tànk ak yi yaa dàq dox ñëpp.
Góor gi moom mooy loolu quoi.
Boo leen noppee nga fekk ma sa pap noonu rek la. Ah, soxna Ami.
Yes. Salaam.
Ah, tey nii nga def.
La ilaha illallah.
Xam naa ni nag saa waay ji du gaaw a ñaareel nag.
Ah, danga may naqara rek sama nijaay mii dina ñaareel de.
Moo Boobaa fi nga ko jàpp nii da nga koo ba rek bu ñaareelee yaa bàyyi sama ni.
Ah, dina ñaareel.
Ah,
Ah, loolu dangaa bëgg lu ma neex
man de saa waay ji ni muy jullee moom.
La ilaha illallah sayyid.
Waaw.
Ay mbaay.
Kon toogal noonu.
Man saa waay ak bëgg lu neex nag xool koog mat laa kii. Bilaay soxna Ami yàq na ko rek. Xam naa ni.
Sëñ Baye. Sëñ Baye.
Ah mbaay da nga pare.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant alhamdulilah.
Sëñ Baye, kër moom boo ciy ñëw tamit. Ah, yow nga seetaat maag dof yële ma ñu ne fi.
Ah ah. Xale yi.
Fi tasu gauche droite xamuñu ah.
Waaw.
Xam nga pion xaw ma sa gis nga Pape mor nga ko réglé.
Pape nag moom moo karaayam rek.
Baax na. Mooy doxloo Kara, moo koy doxloo.
Mani mani mbaay, lan ne sa kër ne sa kër rek.
Kara yaram la. Waaw. Da déedéet, new fi nag.
Ñoom ñaar ñoom.
New fi de.
Ah, samedi ak dimanche lan rek.
Waaw, gis nga ba nga ñëwee Abibatu mi yaa ngi ko fekk muy kii. Muy set setal.
Muy set setal.
Ndax nee naa ko virus moomu may dégg.
Ah waaw. Waaw.
Moom tukkil na àdduna.
Loolooy dëgg.
Tukkil na àdduna trop.
Am nga fa li ma leen fekkee neex na ma de.
Nag sa jàmm yaram.
Sant bu baax alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi am tawfiq?
Yaa ngi woon ci julli gi.
Ah, xool leen, xool leen.
Moom.
Yambar yambar yi fu ñu nekk.
Xool xool bo
Xiitar xiitari seeni tuba yi ah.
waaw.
Man papi xaw ma piano man yow kii man kii fu mu la toppee laa xamul.
Ma waay yow bàyyi ma. Gis nga papi mii kara mii lu mu dugg moo ko ci dugal.
Fu mu la toppee rek moom laa xamul. Kara yaaram la, nee naa la.
Papi ma moom seen yaay leen yàq.
Kara noorey ni laa ko tuddee.
Fi mu ne dama ni la kara nit di ko tudde te tax mu jël jikko ja.
Baax na. Gis nga, gis nga, gis nga, gis nga.
Yow mbaay fi mu ne yaakaar nga ne gone ñoom jàpp ñu seen bàyyi la ñu.
Ku ñu nduru, ku ñu nduru.
Ah, xam naa ni léegi yar bi ñu yor xuma yar lu mu doon moom.
Kara day ah
Moom mbaay déglu ma. Ma ne gone yee tax waaye kon moom.
Salaamaaleykum.
Ah.
ah doy na waar, doy na waar.
Ay.
Yéen a ngi tooga.
Maaleykum salaam. Raxasu ngeen ba pare?
Waaw, raxasu ngeen. Waaw.
Ma xool sa loxo yi. Ma xool.
Raxasu na.
Defal nii.
Ah, war naa war na.
Xoola, xoolal man, xoolal.
Waaw, ma demal loxo bi rek.
Ah, set na.
Set na.
Nuyu sa baay.
Waaw, nii daal boo leen ko dee def moom ñu leen di jox loxo. Waaw.
Kara, yéen fu ngeen dema?
Ah,
Toog leen nag seen xam ni moom.
Fu ngeen dema?
Dañoo génn nii rek.
Génn fan? Kara, nee naa la buntu kër gi yow maanaam yow dama laa mise en quarantaine, bul génn.
Paa bi yow mooy loolu quoi.
Non, sori ma fii ci bopp koñ bi rek lañ nekkat.
Bopp koñ la mooy bopp koñ.
Non, dafa am ku seetoon fii rek.
Seeti te da ngeen ñëw li ma ci gën a métti ba nga ñëw fekk nga sa ndey muy bale.
Waaw.
Yow loola tee ba nga ñëwee Kara bu doo bële ma teg ci eau de javel, teg ci madaar, teg ci kii boobu nu mu tudd sax xaw ma lan alcool.
Yëf ya. Waaye ay waay fàttali bi leen ñu ci.
Ah ah
Xool dañ leen wax boo leen ko deful ngeen xam foo leen jëm. Ñun moom kenn du leen indil wopp ji ci kër gi. Comme que yéen a ngi piling piling guddeeg bëccëg te doo leen raxasu, doo leen def leen wax xam leen seen yoonu
te gis nga
Père Mbaye bu ñëwee du ndog du raxas.
bopp.
xool ma fii laa la wax.
Père Mbaye daal moom
Déglu ma, man bu may génn sama kër man damay raxasoog saabu teg ci eau de javel sel bele ma jël ko diw sama loxo ba mu sedd guy ma génn ñëw sa kër baay.
ñàkk nga yar trop.
Yaa may dégg?
Ah.
Gis nga Chine, États-Unis, France, dëkk yi gën a siiw
Def na loolu.
Ak Italie.
jàngoro gee leen faat. Ñu ne mu ngi Sénégal.
Dëgg la. Dan day gone rek.
Ñun ñu nekk ay mag, xam nga ñun boo ñuy xool sunu karkaas seen karkaas bor ndax yéen ay élevage ngeen te
Waaw waaw. Bokkul dañuy benn.
Moom bu ñëwee léegi ngeen dee nga naan.
piqûre vaccination bi leen tolloo nii.
Mo dund gi dund baaxul.
Ah.
Dund gi ñun ban ci tollu cere.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.